Kon 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, incha allahu rabbi ñu mën laa xoolal say mbir, génne la say sarax, waaye baaxe la ay ñaan, incha allahu rabbi. Yow mi nga xam ne da nga am lu yitteel, mën nga jaar foofu en direct, ma baaxe la la yitteel. Bu la neexee mën na la jël ci suuf ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, baaxe la la nga xam ne moom moo la yitteel. Inna haulaa'i dayfi falaa tafdahuuni. Yow mi nga xam ne yaay jub bis màggal wala lu mu ci mën di doon te bëgg mbir yi gën a neex, gën a ubbeeku lool, wërsëg bi gën a bari, ba lépp nga def ko ci jàmm ak salaam ba desal, mën nga jël sikar boobu, inna haulaa'i dayfi falaa tafdahuuni, nga di ko def limu 313 suba gu nekk, incha allah, balaa jant bi génn. Lu ama am solo la ci ki nga xam ne moo bëgg wàllum ubbeeku ci jub bis te bëgg lépp neex, incha allah mën na jël sikar boobu muy inna haulaa'i dayfi falaa tafdahuuni, limu 313 ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kon maa ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën nga jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi, ngir mën a ànd ak ñun ci biir jataay bi, waaye nga wax la nga xam ne moo la yitteel, ñu ànd ci ak yow, jàppale la ci, dimbali la ci ba lépp saafara wu sa bopp ubbeeku, nga mën a nekk ci jàmm, incha allah. Kon mën ngeen a jaar ci 88 rek 628 19 05, ñu ànd ci ak yéen. Ba tey yow mi nga xam ne yow la wàllum rab sonal, bu la neexee mën nga wut li nga xam ne mooy 3 kilo yàpp, bu la neexee, incha allahu rabbi, nga def ko ci li nga xam ne mooy siwo, def ci ndox, bàyyi ko mu fanaan. Boo xëyee nga sangoo ndox ma, saraxe yàpp. Yow mi nga xam ne yow la rab sonal it, loolu baax na ci lool, incha allah. Boo koy jëfandikoo rek, suñ borom mën na la dimbali nga tàggoog loolu nga xam ne moo lay yàqal ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kon yow mi nga xam ne yooyu yëpp dafa la yitteel, mën nga jaar foofu ma baaxale ci am solo. Yow mi bëgg a xool say mbir waaye bëgg la génneel say sarax ak say ñaan, mën nga jaar foofu ngir ànd ak man, ma baaxale ci la la yitteel ci 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi. Yow mi bëgg kaaraange, yow mi bëgg tul, yow mi bëgg li nga xam ne mooy fajuk aaja, yow mi bëgg faj feebar, wala yow mi nga xam ne yaa néew kàttan, wala ki nga xam ne dafa bëgg faj wàllum cat ak li nga xam ne mooy bët, mën na jaar foofu, incha allahu rabbi. Yow mi bëgg a saafara lu mel ni rab, mën nga jaar foofu ma baaxale ci am solo ci 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, incha allah, ngir mën a ànd ak ñun ci jataay bi ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
لله نور يكون الله مودعه أبا الورى طاهرا بطاهر وكان وسط الأصل نقلا من خيرات الكرم، من خيرات الكرم. هذا بالشموس النور محتقرا لقادة العرب ما أرعد الرعد والورقاء تنحب من هديلها وجرى دمع من القلم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم، ممدنا بوجود البدر في القدم.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نورنا بالعالم. إن العوالم عاليها وصافلها الشيعة طلعت من أفضل النجم. وأعلم الله هادينا نبوته، وكان آدم بين النفس والنسم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار.
Kon ñi bëgg a ànd ak ñun ci jotaay bi mën nañu jaar foofu ngir àddu ci biir jotaay bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Wala neexee ñu jël la ci suuf ànd ak yow. Ba tey mën ngeen jaar ci 88 628 81 08. Incha allahu rabbi ñu xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu ama am solo ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow mi nga xam ne it ay yitte wàllum néew, ay yitte wàllum luy saafara néew kàttan, incha allahu rabbi mën nga jaar foofu ma baaxee la ci yu ama am solo ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow mi yitte wàllum noob it mën nga jaar foofu incha allahu rabbi. Yow mi nga xam ne yaa ne ci béréb te bëgg kenn du la fa sut, foo tollu ñu la fay tudd rek, mën nga jaar foofu ngir ànd ak ñun ci jotaay bi. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a bayre it, bayre jigéen ak bayre góor yëpp am na fi, incha allah mën nga jaar foofu ñu baax ci am solo. Waaye yow mi nga xam ne yaa bëgg ay saafara ci sa wàllum jàngoro, wala nga bëgg faju aajo, wala nga bëgg li nga xam ne mooy di wàllum ubbeeku yëpp, mën nga jaar foofu ngir ñu baaxale ci ay secret yu am solo. Yow mi am soxna te bëgg ko ñag it, mën nga jaar foofu ma baaxale ci lu am solo. Lu neex it ma jël la ci suuf ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ci 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar foofu ba tey, mën ngeen jaar ci 88 628 81 08. Incha allahu rabbi yow bëgg a xool say mbir it mën nga jaar foofu ñu xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu am solo yoo xam ne boo ko defee sa bopp ubbeeku nga mën a nekk ci jàmm. Mbokk mi, yow mi bëgg a ubbeeku ba tey mën nga jël sungufu fuuf boole kooku sungufu timin timin nga di ko booleek xorom nga di ko sangoo. Kooku it lu ama am solo la ci yow mi nga xam ne yaa bëgg a ubbeeku. Incha allahu rabbi boo koy jëfandikoo suñ borom mën na la dooleel, kàttanal la ci loolu nga xam ne moom nga yittew muy wàllu ubbeeku ba incha allahu rabbi nga amee ko nu kawe sa njortu ci kàttanu borom bi. Yow mi nga xam ne yaa bëgg ubbeeku ba tey bu la neexee mën nga bind alam nasar, aaya boo def nga def suy na leen naasi, waaye nga defeet wa jaxatu lahu maalam mamdudan, aaya boo def nga def suy na leen naasi, def wa jaxatu lahu maalam mamdudan ba mu jeex. Incha allahu rabbi nga boole ko sungufu xaalis ak sungufu or, waaye ko boole ko ay parfum yu neex, parfum yu amul alcool yoo ci def nag baax na. Incha allahu rabbi nga di ko sangoo. Kooku boo ko mënee def une semaine moo gën, lu baax la ci wàllum ubbeeku, te ubbeeku bu ànd ak bayre la boo xam ne nit ñi dana la sopp lool, dana la wuy si incha allahu rabbi. Kon ngeen mën di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey ngeen mën di jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha allahu rabbi moom it bu ngeen ci jaaree di ngeen tàbbi ci biir jotaay bi ngir ànd ak ndongali mu baax leen la ngeen yittewoo ci seen wàllu ubbeeku ak seen wàllu bayre ak la ngeen yittewoo ci wàllum seet gi ñu xoolal la ko génneel say sarax. Incha allahu rabbi ku dugg mën nga joxe at yi ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ñu xoolal la mbir yi, génne la sarax yi, waaye baaxe la ay ñaan yu am solo. Yow mi nga xam ne ba tey yaa yittewoo wàllum ñaan lu mu ci mën di doon, mën nga dugg en direct wax la la yitteel ñu baaxe la ci yu am solo yoo xam ne kon ñu ànd ak mbokk moomu ba pare doog a mën a yeggale incha allah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax?
Man ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw rek naa am kon ko xoolal sumay mbir.
Waa at yi ñaata la ku baax? At yi ñaata la?
Ñaar 50, 47.
47 mu taxawal benn, ñaar, ñett.
Wàllum feebar njëkk a taxaw ci say mbir. Nee na boo ko mënee nga génne ci ay sarax te nga def ay ñaan ci sa wàllum yaram. Ay tawat yu yàgg la yoo xam ne incha allahu rabbi boo ko mënee nanga ci jóg, ndax nee na lu muy gën a yàgg ci yow rek di gën a indi ay jafe-jafe ci say mbir. Nee na boo ko mënee nga génne ab sarax te nga def ay ñaan ci sa wàllu yaram, dégg nga, te nga saraxe boo ko mënee dana baax lool ci yow. Nee na moo njëkk a taxaw ci say mbir. Nee na nag boroomum koom nga, waaye ñaari sa wërsëg du taa ci sa loxo. Nee na bu fekkee mën nga ko nga bind téereb loxo incha allahu rabbi, nee na nga takk ko ci sa loxo, lu am solo lay doon ci sa wàllum ñaan. Nee na boo fa guddee fan incha allahu rabbi da nga siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama incha allahu rabbi. Nee na boo ko mënee nga sax ci lu baax di taxawal waxtu yu juróom, ndax dangaa doon nit koo xam ne nitu leer nga incha allahu rabbi. Nee na boo ko mënee nga fonk waxtu te ngay génn sarax lu bari, dégg nga. Wàllu yaram bi boo ko mënee nanga ci def ay ñaan. Nee na boo ko mënee nga bind ayatul kursi yu limu 313 nga di ko sangoo. Boo ko sangoo juróom-ñaari fan nee na mooy li gën. Boo amee xeeru li nga xam ne mooy xeeru géej nga boole ko ci incha allahu rabbi nga di ko sangoo juróom-ñaari fan incha allah, dégg nga. Nee na nag fii ak ay bis di nga jot loo xam ne ab lim lay doon ci wàllum xaalis fii ak fan incha allahu rabbi des na la ko jox ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Nee na nag mën naa doon góor waaye it mën naa doon jigéen, nga bàyyi ci xel bu baax, dégg nga. Nee na boo ko mënee sëñ bi sarax boobu nga génne ko, nga wut li nga xam ne moo di ginaar nga bañ koo rey, nga génne ko ab sarax. Ginaar gu xonq nag lay doon incha allah. Nee na boo ko mënee nga génne ko ab sarax ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, te nga bind lu ayatul kursi yu limu 313 mooy 313, nga boole kooko li nga xam ne mooy xeeru doju dënn, maanaam nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu rabbi. Soo ko defee suñ borom mën na gën a saafara wàllum yaram bi, gën a raxas yaram bi incha allahu rabbi. Nee na it bu fekkee mën nga ko nga génn sarax boobu te moo di ginaar gi nga xam ne danga koy def ab sarax nga génne ko, ginaar gu xonq nag lay doon waaye doo ko lewetal, danga koy saraxe noonu rek, koo ko jox nag baax na incha allahu rabbi. Mu mel ni li desoon ci ceet gi sax bëriwut, waaye boo ko mënee mën nga jaaraat foofu ñu àggale li ci des ci kàttanu borom bi. Kon ngir def ni mbokk moomu mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08 ngir ànd ak ndongali mu baaxe leen ay secret yu am am solo, waaye dimbali leen ci seen wàllu dundin ci li ngeen yittewoo incha allahu rabbi. Ku am lu ko yitteel mën na dugg en direct, bu la neexee ñu jël la ci suuf baaxe la la nga xam ne moo lay yitteel incha allah. Yi mu bëgg a xool say mbir it mën nga jaar foofu joxe at yi, ma xoolal la say mbir, génneel la say sarax, waaye baaxe la ay ñaan yu am am solo. Kon 88 la 628 19 05 ngir ngeen def ni mbokk yooyu. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08 incha allahu rabbi. Mbokk yi nee naa la bari na ci ñoo xam ne wàllum ñàkk fonk sarax rek moo tëj seen mbir, ñii wàllum rab moo leen gàllankoor ci yu baree bari, ñii rab moo leen di xabtal yàq seen àdduna ci mbir yu baree bari, ñenn ñi it wàllum def-def moo leen yàq, moo leen yàqal, moo tëj seeni mbir ba nga xam ne ñaare seeni àdduna yu ci baree bari ci ay tolof tolof ak jafe-jafe rek la ñuy nekk. Incha allahu rabbi lu mu ci mën di doon mën nga ànd ak ñun ci yoon woowu tàbbi ci biir jotaay bi nga wax la la yitteel wala la nga xam ne moo ngay dund incha allah ñu baax la ci ay secret yu am am solo. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a faj feebar mën nga jaar foofu, yow mi ñu liggéey it mën nga jaar foofu ma baax la ci lu am am solo. Yow mi nga xam ne bët ak làmmiñ moo la sonal mën nga jaar foofu ma baax la ci am am solo. Mbokki al aynu boo ko adatee dalay jox 130, al famu nga adat ko mu jox la 120, nga boole ñaari adat yooyu mu jox la 50. 50 yooyu nag bu la ko joxee mu jox la 250. 250 yooyu bu la ko joxee da ngay bind waral ba ay njàkkaaru 250 incha allahu rabbi. Boo ko bindee ba pare nga boole ko warada moom it 250 nga koy bind. Boo paree nga wut xobi foofu ñaari xobi foftan incha allah bind ci biir fàllax bind ci biir naas yi, moom it lu ama am solo la ci ki nga xam ne wàllu bët ak làmmiñ moo ko sonal moo koy yàqal ay mbiram. Mën na jaar foofu incha allahu rabbi mu di ko jëfandikoo, lu ci ama am solo la. Kon yow mi nga xam ne yaa am lu la yitteel mën nga jaar foofu ñu baaxee la ci suñ kéem kàttan la nga xam ne moo la yitteel, lu mu ci mën di doon rek mën nga def en direct, bu la neexee ñu jël la ci suuf ànd ak yow ngir ngeen def ni mbokk yooyu. Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, bu la neexee ñu jël la ci suuf. Ba tey mën nga jaar ci 88 628 81 08 incha allahu rabbi ma baaxee la ay secret yu ama am solo waaye dimbali la ci la nga xam ne moo la yitteel. Ba tey yow mi bëgg a xoolu say mbir mën nga jaar foofu joxe say at Ñu xoolal la say mbir, baaxee la ay ñaan, waaye génne la say sarax ci 88 628 19 05. Ba tey mën nga jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi ñu ànd ak yow génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan, waaye wax la li gën a fes ci say mbir. Kon seen émission Yóbbalu Suba saa su nekk noonu lay ànd ak yéen, di leen dimbale ci seen wàllu dundin, waaye di leen baax ay secret yu am solo ci seen wàllu wér-gu-yaram. Incha allah lu mu ci mën di doon rek mën ngeen a jaar foofu ngir ànd ak ñun ci jotaay bi, ñu baaxee la ci la nga xam ne moo la yitteel ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
عيون الأرواح من نور الهدى انبجست، فإنه أعلى معدن وخلق الأخلاق بعث الأنبياء لنورهم مقدمة، فاعلم ولا تنم في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم غاية الكرم.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذو القدم.
وكان محتجبا من قبل في حجب يصفح الله فيها غير كل حجاب أقام البدر من حقب فيه لطاعة مولانا بلا سأم، وكلها حاز تصريحا يخص به آتي بترتيبها بحسن منتظم.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذو القدم.
فقدرة من لدن من قبلها علم ورحمة وسعادة للمسلم، كرامة بعدها في العدل منزلة هداية ونبوة ولا ورفعة طاعة المولى شفاعته فيها التمام لذا ترتيب فاحتم، وقاطع أبحرا يا.
88 628 19 05 ngeen ànd ak ñun ci jotaay bi. Ba tey mën ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha allahu rabbi ñu baaxee la la yitteel, baaxee la ay secret yu am solo yu baax ci sa wàllu dundin. Yow mi nga xam ne it da nga am la gaar ci wàllu wér-gu-yaram, mën nga jaar foofu ma baaxee la ci lu ama am solo. Yow mi jub bis tamit te bëgg lépp yem lépp baax, mën nga jaar foofu ma baaxee la ci ay secret yu ama am solo. Yow mi bëgg faju aajo it mën nga jaar foofu incha allahu rabbi. Yow mi bëgg saafara bët ak làmmiñ mën nga jaar foofu. Mbokki, sallallahu ala Muhammad ku ko mën a saxal ci ki bëgg a ubbeeku, bëgg wërsëg bu ànd ak bayre, mën nga jël sallallahu ala Muhammad limu 368, day jàpp ursuq nii. Moom it lim bu ama am solo la boo xam ne day jàpp wërsëg. Ki nga xam ne moo koy doxal, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana ko ubbi ci wàllum wërsëg, waaye dana ko ubbi ci wàllum bayre. Kon mën ngeen koy jëfandikoo noonu incha allah, di ko saxal, di ko wér di seb fajar. 88 628 19 05 moom ngeen di jaar ngir mën a ànd ak man ci jotaay bi. Ba tey mën ngeen def 88 628 81 08, incha allahu rabbi ñu baaxee la ay njëriñ yu am solo. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a xool say mbir, mën nga jaar foofu joxe at yi ñu xoolal la li gën a fes ci yow, waaye baaxee la ay ñaan, waaye baaxee la ay secret yu am solo yoo xam ne dañ koy def àddee incha allahu rabbi. Kon 88 la 628 19 05. Yow mi nga xam ne it ba tey yaa yittewoo luy saafara wàllum néew kàttan, mën nga jaar foofu. Ki bëgg nopp mën na jaar foofu, ki bëgg bayre, ba ci ki nga xam ne rab moo koy yàqal, moo ko sonal lool, mooy it mën na jaar foofu ñu jox ko ci ay secret yu fasantikoo incha allahu rabbi. Yow mi bëgg a xool say mbir, mën nga jaar foofu ma xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Lépp ci 88 628 19 05 ngay jaar incha allahu rabbi. Bu la neexee it mën nga jaar ci 88 628 81 08, ma baaxee la ay secret yu ama am solo, waaye baaxee la ay njëriñ yoo xam ne incha allah boo ko defee sa bopp mën a ubbeeku, nga mën a nekk ci jàmm. Yow mi nga xam ne yaa ne ci béréb di fa yëngu te bëggoo kenn sut la fa it, incha allahu rabbi am na ay ñaanam yu am solo yoo xam ne bu la neexee mën nga def en direct, bu la neexee it ñu jël la ci suuf ngir baaxee la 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 yitteel ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ki bëgg kaaraange wala ki yittewoo faju aajo it mën na jaar foofu. Yow mi dijjanti ay kayit si nekk ci aw yoon bëgg a tukki, mën nga jaar foofu incha allahu rabbi, ma baaxee la ci ay secret yu ama am solo ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen jaar ci 88 628 81 08 incha allahu rabbi, ma baaxee la ci la la yitteel ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, waaye baaxee la ay ñaan yu ama am solo ci sa wàllu dundin. Kon mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08 incha allahu rabbi, ñu baaxee la ñaan yi nga xam ne moo doon sa yitte ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow mi bëgg bayre ak ubbeeku, muslaay lu mu ci mën di doon, yow mi bëgg a faj ci wàllum rab wala wàllum seytaane wala tëdd feebar lu yàgg ngir bëgg koo saafara it, mën nga jaar foofu ma baaxee la ci secret yu am solo incha allah. Yow mi bëgg a xool say mbir te bëgg ko la ci may ay ñaan, waaye it bëgg ko la ci baaxee ay sarax, incha allah mën nga jaar foofu ma baaxee la ci la nga xam ne moo gën a fes ci yow, ma leeral la ko, waaye baaxee la ay sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Ci 88 628 19 05 lañu di ànd ak ñun saa su nekk. Bu la neexee mën na la jël ci suuf ngir baaxee la nga xam ne moo la yitteel incha allahu rabbi. Mbokk yi nga xam ne tamit ba tey ñoo bëgg li nga xam ne mooy wàllum bayre, mën nañu jaar foofu comme secret alam nasara boobu lu am solo la. Ki nga xam ne moo koy doxal incha allahu rabbi, bu ko doxalee jawwoo ko juróom-ñaari fan rek, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana ko ci may ay résultats yu leer nañ. Nga xam ne moo bëgg bayre bu ànd ak ubbeeku mën na ko jël incha allah, lu am solo la. Ba tey yow mi nga xam ne yaa bëgg faju aajo, Yaasin boobu li mu 41 lu ci am solo la, mën nga ko jël di ko doxal incha allah. Boo koy doxal moom it ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, suñu borom dana la dimbali ci yu baree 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 bari ba nga xam ne yi nga doon yittewoo ak li nga aajowoo yëpp, suñu borom dana la kàttanal, dana la dooleel ba nga gisee ko nu kawe sa njort. Moom Yaasin nga xam ne yonente bi moo li ma xurea, loo ci jublu rek moom Yaasin mën na ko incha allahu rabbi. Kon yow mi nga xam ne yaa yittewoo lu mel ni wàllum nopp wala sa kër ay jafe-jafe bari ci ak ay coow lu mu ci mën di doon, mën nga jaar foofu ma baaxale ci secret bu ama am solo incha allahu rabbi. Ba tey yow mi yor wàllu tur Yàlla bëgg ci ay leeral yu gën a ama am solo, mën nga jaar foofu ngir ànd ak man ci jotaay bi ci 88 628 19 05. Ma jël la ci suuf bu la neexee incha allah, bu la neexee ñu jël la ci kaw 88 628 81 08 incha allah, ngir ngeen def ni mbokk yooyu tàbbi ci biir jotaay bi, ñu xoolal la say mbir, baaxee la ay sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Mbokk yi, bari na ñoo xam ne seeni mbir tëju na ci côté yu baree bari, ñàkk xam seen sarax wala ñàkk fonk sarax rek moo ko waral.
Ñenn ñi ñàkk a sangu, ñàkk a raxas seen yaram moo waral yu demee noonu. Ñi rab moo leen tëj, ñi wàllum liggéey, ñi wàllum bët ak làmmiñ moo leen liggéey, ndax moo leen jàpp, ndax bët ak làmmiñ ku mu jàpp dëgg-dëgg moo gën a bon sax ab liggéey. Ndax ñaare loo dugg ba am loo dugg rek mu daal di yàqu, waaye it lépp loo am yaakaar rek loola daal di naxsaay. Mën na la jàpp, mën na la wala jàppee dëgg-dëgg, mën nga dem ba mu def la feebar, maanaam bopp bi faral di metti lu bare bari, yaram buy tayal, nga xam ne lépp lu lay amal njariñ sax ngir nga jóg jëm ca problème lay doon. Loolu lépp bët ak làmmiñ da koy def, te yonente bi moo doon aynu xaqun waaye alfamu xaqun. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan ci muslu lu bare bare ci ay nit ak ay jinne, muy di muslu it, daan muslu it ci bët ak làmmiñ, di muslu it ci wàllum njibar. Kon loolu ama am solo la yoo xam ne képp ku ko xam rek te bàyyi ci xel, suñ borom mën na la musal ci yu baree baree bare. Kon ñi bëgg a ànd ak ñun mën nañu jaar ci 88 628 19 05. Yow mi doog a dab rajo bi, bu la neexee ñu jël la ci suuf, bu la neexee ñu jël la ci kaw, incha allah xoolal la say mbir, génn la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Yow mi nga xam ne yaa am lu la yitteel ci côté bu mën a doon, mën nga jaar foofu nga wax la nga bëgg, incha allahu rabbi ñu ànd ak yow baaxale ci lu ama am solo loo xam ne boo ko defee sa bopp mën a ubbeeku, nga ne ci jàmm. Bu ci ay sarax waree ñu génne loolu sarax yi nga xam ne moo la war ci say mbir, incha allahu rabbi nga def ko daal di tàggoo ak jafe-jafe yooyu. Naa la bari na ñoo xam ne sarax, ñàkk xam sarax wala ñàkk ko fonk moo tëj seen mbir, moo leen di yàqal ci yu baree bari. Ñenn ñi wàllum umute gu yàgg mooy dem ba tëj seeni bunt yëpp, lu ñu jublu rek loola daal di am jafe-jafe. Waaye ñenn ñi tamit dañuy ànd ak tabixa yoo xam ne amaana waruñoo mën a ànd, mooy waral seen mbir di gëll góose ci côté yu baree bari. Nee naa la tabixa dafa doon loo xam ne lu am am solo la ci ki nga xam ne moo nekk ci ngoro wala mu ne ci wàllum sëy. Incha allah luñ ci mën di doon rek dafay jaaru nga xam nu tabixa yi taxawee, waaye xam sarax yi nga xam ne moom nga war di génne, incha allah kooku boo ko defee suñ borom mën na lay musal ci yu baree bari. Kon mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05 ngir ànd ak ñun ci jotaay bi. Ba tey 88 628 81 08 yoon la woo xam ne incha allahu rabbi moom it ku ci jaar di nga mën a ànd ak ñun ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, wax la la yitteel, ñu baaxee la ci ay secret yu ama am solo yoo xam ne dañ koy def àddiya. Yow mi nga xam ne danga bëgg ko la xoolal say mbir, génneel la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu ama am solo ci sa wàllu dundin. Ba tey mën nga jaar foofu ngir ànd ak ñun ci jotaay bi, ñu baaxee la ci ay secret yu ama am solo ci 88 628 19 05 lay doon saa su nekk. Mbokk mi, nee naa la yow mi nga xam ne wàllum néew kàttan dala sonal, mën nga jël secret boobu nga xam ne taxawoon naa ko keroog te duma tàyyi ci di ko joxe, mu doon secret bu am am solo. Ba tey bu la neexee mën nga wut nga xam ne mooy giññeer ak piti kola, saa booy tëdd rek bu ci nekk nga yéey ci xaaju doom, jàllalee ko lem, moom it lu ci am am solo la ci ki nga xam ne dafa yittewoo lu demee noonu. Incha allah bu ko saxoo it moom it incha allah suñu borom dana ko dimbali ci yu bëree bëri. Yu mel noonu nag mu ni yi koy waral bari na lool, waaye lu mu ci mën di doon rek incha allah bu la neexee mën nga ànd ak ñun ñu tegtal la ci aw yoon wu am am solo, yoon wu leer nañ. Yow mi bëgg a xool say mbir, bu la neexee mën nga jaar foofu joxe say at, incha allahu rabbi ñu xoolal la say mbir, waaye génne la ay sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Ki nga xam ne dafa bëgg a fekk soxnaam, moo xam day tukki ak lu mu ci mën di doon. Yow mi nga xam ne yaay lijjanti ay kayit moo tax sotti, wala nga ne ci aw yoon mu bari jafe-jafe ak gàllankoor lool, incha allahu rabbi mën nga ànd ak ñun ci jotaay bi, ñu baaxee la ci ay secret yu am am solo. Kon 88 lay doon saa su nekk, 628 19 05, ma jël la ci suuf wala ma jël la ci kaw. Bu la neexee nga jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi moom it mën nga cee jaar ngir mën a ànd ak ndongali seen émission yóbbalu suba. Saa su nekk noonu lay demee, ñu leen ci baaxee ay njëriñ ak i secret yu am am solo yoo xam ne dañ koy def addiya, nee naa leen saa su nekk. Kon rajo bi nee naa leen day jóg ngir di jàppale askan wi, waaye di leen dimbale ci seen wàllu dundin, ci la nga xam ne moom lañ yittewoo, nga xam ne du jar ñuy demati fenn di ko jéggaane ci fu sori, mën nañu toog fi ñu toog rek incha allah. Boo mënee ànd ak ñun ci jotaay bi, ñu baaxale ci la nga yittewoo, waaye baaxale ci lu am am solo loo xam ne du jar ngay dem fenn. Ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala noonu rek la ñuy ànd ak yéen saa su nekk. Waaye ki nga xam ne fu mu toll day bëgg ko koy xoolal ay mbiram, waaye di ko baaxee ay ñaan yi nga xam ne yu am solo lay doon ci jëmmam, waaye it di ko génneloo ay saraxam yoo xam ne sarax yu am solo lay doon ci wàllum yaramam, waaye ci wàllum ubbeekoom, mën nay jaar foofu ngir ànd ak ñun ci 88 628 19 05 ngir def ni mbokk yooyu. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi mën ngeen cee jaar ngir ànd ak ñun. Mbokk yi, yonante bi moom addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayal jullit, te Yàlla ne ud'uuni astajib lakum, Yàlla moo ne ngeen di ma ñaan, di ma ñaan, ma di leen di may. Kon loolu am am solo la.
Te saa buñ ko ñaanee mu may ñu, war nañ ko sant. La in sakartum la sidannakum, ngir mu mën ñoo dolli. Kon mën nañu jaar foofu ngir ànd ak ñun ci jotaay bi, ñu baaxee la la nga yittewoo. Lu mu ci mën di doon rek, incha allahu rabbi, ñu defal la ko addiya. Yow mi nga xam ne yaa bëgg ñu xoolal la say mbir, mën nga jaar foofu 88 628 19 05, nga joxe at yi, ñu xoolal la say mbir, waaye baaxee la ay secret yu am solo, waaye it baaxee la ay ñaan yoo xam ne dañ koy def addiya. Kon ci 88 lay doon, 628 19 05. Ba tey mën nga jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi, ma dimbale la ci wàllum ñaan, waaye xoolal la say mbir, waaye it baaxee la ay sarax yu am solo yoo xam ne boo ko defee sa bopp mën a ubbeeku, nga ne ci jàmm. Mbokk yi, nee naa la ki yittewoo kaaraange, wala ki nga xam ne dafa yittewoo nopp, wala lu ko gën a jubale, wala ki nga xam ne fu mu dugg rek ci wàllum liggéey, jàng na ba ami diplôme, wala lu mu ci mën di doon rek, fu mu dem ci wàllum liggéey rek am ci yaakaar, loolu day daal di tas. Mbokk yi, mën nga jaar foofu ma baaxale ci secret bu ama am solo ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ki yor soxnaam te bëgg koo téye, wala ki bëgg a delloo si soxnaam su fa it, mën na jaar foofu ma baaxe ko lu ama am solo ci ay secret. Yow mi bëgg a téye sa borom kër it ba mu yem ci yow, lu mu ci mën di doon am na fi. Bu la neexee ñu jël la ci suuf, incha allahu rabbi. Loolu lépp am na fi ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ngeen mën a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey ngeen mën di jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi, ñu baaxale la nga yittewoo ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow mi nga xam ne yaa bëgg ko la xoolal say mbir it, mën nga jaar foofu mu xoolal say mbir, génne la say sarax, waaye baaxale ay ñaan ci 88 628 19 05, incha allahu rabbi. Kon mën ngeen di jaar foofu rek ngir di ànd ak ñun ci jataay bi ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. 88 la 628 19 05. Ba tey mën nga jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi, ngir ànd ak ndongali mu baaxee la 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 yitteel. Yow mi bëgg a xool it, mën nga jaar foofu ñu xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yoo xam ne yu am solo lay doon ci sa wàllu dundin ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow mi bëgg a bay rek, bu la neexee mën nga jël alam nasra. Alam nasra boo ko jëlee nga bind ko boole ko ba ñu bukki, waaye nag ay boo def ci alam nasra bi danga ci dugal suy na naasi ba pare nga boole ko ba ñu bukki def ko ci biir, waaye deru mbëtt nag lañ koy ewee. Kooku am solo la ci wàllu bayre. Yow mi bëgg bayre, mën nga jël bayre boobu, incha allah. Boo ko jëfandikoo rek dañ ci gis lu kawe sa njort ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kon mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, ba tey 88 628 81 08, incha allahu rabbi. Yoon la woo xam ne ku ci jaar rek da nga mën a ànd ak ñun ci jotaay bi ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نورنا بالعالم. إن العوالم عاليها وصافلها الشيعة.
Kon mën ngeen a jaar foofu ngeen def ni mbokk yooyu àddu ci biir émission bi. 88 628 19 05, ñu xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Ba tey 88 628 81 08 ci yoon la woo xam ne bu ngeen ci jaaree, incha allahu rabbi, di ngeen tàbbi ci biir jotaay bi, ñu xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Yow mi nga xam ne yaa am lu la yitteel ci wàllum ubbeeku, wàllum kaaraange, wàllum bayre, wàllum nopp, wàllum ñàkk sa soxna, wala lu mu ci mën di doon rek, wàllum bayre, incha allahu rabbi mën nga jaar foofu. Wàllum kaaraange ba ci yow mi tëdd feebar lu yàgg ngir bëgg ci ay saafara, mën nga jaar foofu ngir ànd ak man ci jotaay bi, ma baaxee la ci la yitteel, incha allahu rabbi, ci 88 628 19 05. Bu la neexee ñu ànd ak yow ci suuf ci kattanu borom bi, bu la neexee ñu jël la ci kaw. 88 628 19 05. Ba tey mën nga jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi, ñu xoolal la say mbir, génnal la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu am solo ci sa wàllu dundin. Kon 88 la 628 19 05, incha allahu rabbi, ñu xoolal la say mbir, waaye baaxee la ay sarax ak i ñaan. 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi, ngir ñu mën a tàbbi ci biir jotaay bi, ñu xoolal la say mbir, génn la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Yow mi nga xam ne it danga am lu la yitteel, lu mu ci mën di doon, mën nga jaar foofu, incha allahu rabbi, ma baaxee la ci la la yitteel. Yow mi nga xam ne yaa ragal lu mel ni wàllum sàcc, yow nga yor ak jur ak lu mu ci mën di doon, wala nga yor bitig, lu baax ci sàcc laa la bëgg a jox addiya, loo xam ne boo ko jëfandikoo, incha allahu rabbi, sa xel mën na dal si yu bare bare. Boo ko mënee bindal ñeenti suuratul xadri, nga takk benn, sangoo benn, naan benn, bi ci des nga suul ko fa nga xam ne fa nga bañ ñu jël fa mbir moom, moo xam bitig la, moo xam sàcc la, moo xam ak jur la, lu mu ci mën di doon, incha allahu rabbi, luy fekk sàcc ngoog, incha allah. Yow mi nga xam ne yow la yitteel, mën nga ko jëfandikoo ñeenti suuratul xadri, nga takk benn, sangoo benn, naan benn, waaye ba ci des nga suul ko fa nga xam ne mooy gétt ga, incha allahu rabbi, wala ci bitig ba, place ba, lu mu ci mën di doon, ci kàttanu borom subhaanahu wa taala, lu ama am solo la, incha allahu rabbi. Yow mi nga xam ne yaa tëj lu yàgg te bëgg a tijjeeku, bu la neexee, bu fekkee ni doonut wàllum bët ak làmmiñ moo la tëj wala wàllum liggéey, mën nga jël li nga xam ne mooy suratul waaqi'a, nga bind ko ba ci fa sabbih bismi rabbikal xasim bu njëkk gi, nga dugal suratul hadiid, incha allahu rabbi. Boo paree nga àggalewaat saar wa ba mu jeex, incha allah, nga tegaat ci suratul xasri, nga di ko sangoo 7 fan. Moom it yu ama am solo la ci wàllum ubbeeku. Bu la neexee it nga sangu, nga def ko sangoo ko, defaat ko beneen boo xam ne danga koy takk. Lu ama am solo la ci wàllum wërsëg ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow mi nga xam ne yu mel noonu dalaa yitteel te di la gaar, nga bëgg ko loolu, yittewoo ko, mën nga jël secret boobu jëfandikoo ko, lu ci ama am solo la. Nee naa la saa su nekk dañuy ñëw di ànd ak yéen, di leen baaxee lu am solo ci wàllu dundin. Noonu rek la ñuy ànd ak yéen saa su nekk seen rajo Baol Média, di ànd ak yéen, di leen dimbali ci seen wàllu jafe-jafe, waaye di leen baaxee ay secret yu ama am solo. Kon mën ngeen a jaar foofu ngir ànd ak ñun ci jotaay bi. Yow mi bëgg a xool say mbir ba ku la génnal say sarax, baaxee la ay ñaanit, mën nga jaar foofu, incha allah. Muy 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi, ngeen ñu xoolal la say sarax, waaye baaxe la ay ñaan yu ama am solo yoo xam ne boo ko jëfandikoo rek, suñu borom mën na la dimbali ci la nga yitteel, la la yitteel, incha allahu rabbi, nga daal di koy amee na nga ko bëggee ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ba tey yow bi nga xam ne yaa bëgg wàllum ubbeeku, mën nga jël baat bi di yaa bambiiru almo xallada lahu, boo ko bindee, incha allah, li mu 313, nga boole kook suufu marché ak suufu juma, suufu teen ak suufu seleb yoon, incha allahu rabbi, nga di ko jëfandikoo. Moom lu baax la ci wàllum kaaraange, waaye it lu baax la ci wàllum ubbeeku, incha allahu rabbi. Noonu nga koy jëfandikoo, bind baat bi limu 313, waaye boole ko suuf yooyu ma wax, ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Boo koy jëfandikoo da nga gis ak kaaraange, waaye da nga gis it ak ubbeeku ci sa wàllum yaram, ci sa wàllu dundin, ci côté yu bare bare, incha allah. Kon noonu rek la ñuy ànd ak yéen saa su nekk. Kon 88 628 19 05. Yow mi bëgg dindi gaafu jigéen it, mën nga jaar foofu. Yow mi nga xam ne it yaa bëgg sa yaram gën a set, waaye gën a am kaaraange, waaye gën a am ubbeeku it, bu la neexee mën nga ànd ak ñun ci jotaay bi, ma baaxee la ci lu am am solo. Waaye yow mi nga xam ne yow la wàllum wërsëg wu tëju sonal, mën nga jaar foofu, ma baaxee la ci am am solo. Yow mi bëgg a dindi liggéey it, incha allahu rabbi, mën nga jaar foofu, ma baaxee la ci secret yu am am solo ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow mi bëgg jubal sa njaboot la, wala yow mi bëgg sa njaboot tege ci siraatal mustaqima, mën nga jaar foofu, ma jox la ab secret bu am am solo ci mel noonu ci kàttanu borom bi.
Kon 88 la 628 19 05, mën ngeen a jaar foofu ngir ànd ak ñun ci jotaay bi. Bu la neexee ma xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu am solo ci sa wàllu dundin, ci sa wàllu wér-gu-yaram, incha allahu rabbi. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha allahu rabbi. Moom it mën ngeen ci jaar ngir tàbbi ci biir jataay bi, ñu baaxee la la yitteel. Yow mi bëgg a xool say mbir nga te bëgg la génneel say sarax, waaye baaxee la ay ñaan, sa bopp mën a ubbeeku nga ne ci jàmm. Saa su nekk noonu la ñuy ànd ak yéen di leen ko baaxee, waaye di leen ci may ay njariñ ak secret yu am solo. Yow mi nga xam ne danga am ne yitteel ci sa wàllu wér-gu-yaram, mën nga jaar foofu ma baaxee la ay secret yu am solo, def ko àddiyee ku tedd ki. Yow mi nga xam ne danga bëgg a yëkkatiku, mën nga jaar foofu. Yow mi bëgg jàmm, yow mi bëgg a raxas sa yaram, mën nga jaar foofu. Yow mi bëgg dindi liggéey, incha allahu rabbi, mën nga jaar foofu ma baax la ci am solo. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a ñàkk sa bopp, wala yow mi bëgg bayre, wala yow mi bëgg kaaraange it, mën nga jaar foofu ma baax la ci am solo, incha allahu rabbi. Yow mi nga xam ne it yaa bëgg li nga xam ne mooy wàllum luy yokk kàttan, am na fi. Boo la neexee mën nga jaar foofu ànd ak ma jotaay bi, ma defal la ci àddiya lu am solo, incha allahu rabbi. Yow mi nga xam ne yaa yittewoo luy dindi wàllum gaaf ak bu mu ci mën a doon, mën nga jaar foofu ma baax la ci secret bu ama am solo, incha allahu rabbi, ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kii tëdd feebar lu yàgg te bëgg ci ay saafara, bu la neexee mën nga ànd ak man jotaay bi, ma baax la ci secret bu ama am solo, nga def ko sa bopp, ubbeeku nga mën a nekk ci jàmm. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ñu amee mbokk yëgluwaat rek bala ñuy yëkkati jotaay bi, incha allahu rabbi, ñu baaxee la la yitteel ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Bu fekkee it da nga bëgg ko la xoolal say mbir, am na fi. Boo duggee joxe addi, ñu xoolal la say mbir, waaye génnee la say sarax, baaxee la ay ñaan, incha allahu rabbi. Noonu la ñuy ànd ak yéen saa su nekk. 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, incha allah. Bu la neexee it mën na la jël ci suuf, baaxee la ay ñaan yu ama am solo, waaye it dimbali la ci wàllu sarax yi ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Lépp lañ lay booleel def ko addiya, incha allah. Waaye seen émission Yóbbalu Suba saa su nekk day ànd ak yéen ci ay njariñ, di leen ko baaxee. Loolu rek moo ñu fi tax a toog saa su nekk ak ñi xollu seen wàllu yaram, waaye it di xollu seen sarax ak seeni ñaan. Loolu rek moo tax ñu fiy teew saa su nekk di leen ci dimbali ci côté yu baree bari, incha allahu rabbi. Lu mu ci mën di doon rek, mën ngeen a jaar foofu ngir ànd ak ñun, ñu baaxee leen ci ay njëriñ yu amaam solo, def ko addiya. Saa su nekk noonu la ñuy ànd ak yéen. Yow mi bëgg dindi liggéey, bu la neexee mën nga def 70 tabat yadaa, boole ko xasu xay di ko sangoo, moom it day dindi liggéey, incha allahu rabbi. Ba tey mën nga bind 9 tabat yadaa, incha allah, juróom-ñeenti tabat yadaa boole ko xasu xay, moom it di ko sangoo. Moom it luy dindi la gaafu jigéen, waaye tamit lu am solo la ci wàllu bi nga xam ne day dindi liggéey. Am na ci ay yoon yu fasantikoo yoo xam ne yu bari la te bokkul. Ba tey yow mi nga xam ne bëgg nga ñàkk sa bopp tamit, mën nga ko ñàkk ci wàllum tabat yadaa boole ko xasu xay moom it, waaye danga ci wut mbott mu dee nga boole ko ca saafara sa nga di ko jëfandikoo, ku la laal yàqu. Loolu lépp ay yoon la yoo xam ne yoon yu bari la te bokkul ci li nga xam ne mooy tabat yadaa. Kon saa su nekk noonu la ñu ànd ak yéen seen émission Yóbbalu Suba, di leen ci baaxee ay secret yu am solo. Waaye ñi nga xam ne dañuy bëgg di xollu seeni mbir, mën nañu jaar foofu ngir ànd ak ñu ci jotaay bi, ñu xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Ngeen def ni mbokk yooyu fi jaar léegi, incha allahu rabbi. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën nga jaar ci 88 628 81 08. Bu la neexee ñu jël la ci suuf, incha allahu rabbi, baaxee la ay ñaan yu am solo ci la la yitteel. Yow mi bëgg a xool it, mën nga jaar foofu ma xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Nee naa la bari na ñoo xam ne jamono yi ñu ngi dund ay jafe-jafe, ñii ñu ngi dund ay métit, ñii ñu ngi dund ay problème yu bare bare ci seeni bopp. Waaye incha allah lu mu ci mën di doon rek, boo ànd ak ñun ñu baaxee la ci lu am solo ci sa wàllu ñaan, waaye ci sa wàllu dundin, ci sa wàllu sarax, incha allahu rabbi, ñu ànd ci ak yow baaxee la ci lu am solo, nga jëfandikoo ko sa bopp, ubbeeku nga mën a nekk ci jàmm. Nee naa la saa su nekk noonu rek la ñuy ànd ak yéen. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, incha allahu rabbi. Moom it yoon la woo xam ne wu amaam solo la, ku ci jaar rek di nga tàbbi ci biir jotaay bi, ñu xoolal la say mbir, génneel la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu amaam solo ci sa wàllu dundin. Kon 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi. Ku ci jaar ngir ànd ak ñun ci jotaay bi rek, ñu xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Ba tey yow mi nga xam ne yaa yittewoo Wàllum bayre, ubbeeku, kaaraange ak lu mu ci mën di doon. Mën nga jaar foofu ma baaxee la ci yu am am solo ci la nga xam ne moo la yitteel ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, nga jëfandikoo ko sa bopp, ubbeeku, nga mën a nekk ci jàmm. Kon 88 628 19 05 la, 88 628 19 05. Ba tey mën nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Moom it incha allahu rabbi boo ci jaaree di nga mën a ànd ak man, ma baaxee la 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 yitteel ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, waaye génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yow am am solo ci sa wàllu dundin, yow mi nga xam ne yow la yitteel. Incha allahu rabbi ki bëgg a faj wàllum bët la ak làmmiñ, incha allah mën na jaar foofu ma jox ko ci ay tegtal yu am am solo. Kon ñu ànd ak mbokk moomu incha allah. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, yokkal kàddu gi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa ku baax, at yi ñaata la?
1968.
1900.
68.
Kàddu gi daa xaw a suufe. 68.
1968.
71. 1968.
1968.
Waaw mbokk mi, mën nga taxaw benn, ñaar, ñett mu njëkk a taxawal ci say mbir. Yow mi di laaj, yaa ngi ci ay xat-xat, waaye dana dañ incha allahu rabbi, sa aajo it dana faju incha allah. Mu ne yow it am nga mbokk mu tukki, waaye dina delsi incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Dina indaale it ay xewal ku koo xam ne rek wala muy ku sës ci yow, incha allahu rabbi taxawal na ko ci bunt bi. Nee na nga dalal sam xel, danga bari ay xalaat lool, waaw, waaye dina baax incha allahu rabbi. Incha allah ba tey wàllum sëy ñu taxawaat ci sa kanam. Mu ne bu fekkee ni lu am ba noppi la, moom it incha allahu rabbi laaj na ay ñaan ngir lu gën a dëgëral, waaye lu gën a boole, ndax ñaari day xaw a bari ay gàllankoor. Bu dul sëyit ngor la goo xam ne day bari ay gàllankoor ak ay rëq-rëq ci ndaw si taxaw ci sa kanam. Incha allahu rabbi wàllum tukki bi it baax na ci ki nga xam ne moom moo tukki tamit ku sës ci yow, incha allahu rabbi nee na dana baax ci moom ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Incha allah nee na wàllum mititu bopp bu lay faral di gaar léeg-léeg, boo ko mënee it nga def ci ay ñaan te génn ci ay sarax incha allahu rabbi. Ba tey siñ bi wàllum jënd ak njaay baax na ci say mbir, muy wàllum business, boo ko mënee boole ci la nga yëngu, incha allahu rabbi lu ama am solo la ci say mbir. Mu ne tamit incha allah yaa ngi taxawalaat bunt bu taxawaat ci yow ci wàllum looy lijjanti, moo xam ay këyit la, moo xam looy toppatoo la ci wàllum wërsëg. Nee na incha allahu rabbi da nga ci jot. Nee na soo ko mënee nga génne papier marabbu juróom-ñeenti këyit, juróom-ñeenti fooy, nga génne ko sarax ko ay xale incha allahu rabbi. Nee na soo ko defee dana baax. Ba tey mu ñëw taxawalaat ndaw si taxaw ci sa kanam incha allahu rabbi. Nee na boo ci defee ay baax, ku am wërsëg la te dana baax. Wàllum tuxu, wàllum makkaan, booy amal sa bopp kër la wala oto la wala lu mu ci mën di doon, ñëw taxawaat ci sa kanam incha allah. Nee na soo ko mënee moom it boo ci jotee incha allah bala nga caa jëfandiku nga def ci ay ñaan ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Boo ko mënee it nga génne sab sarax, boo ko mënee nga génne sab sarax juróom-ñeenti doomi guro incha allahu rabbi, nu mu mel baax na. Si ñu mel ni dagg na, waaye boo ko mënee nga génne juróom-ñeenti doomi guro, nu mu mel baax na, nga génne ko ab sarax ngir sa aajo jooju nga xam ne moo la yitteel mën a gaaw ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Nee na it bu fekkee mën nga ko nga bind lu salaamun xawlan min rabbir rahimin 70 yoon nga di ko jëfandikoo, waaye danga koy booleeg wallahu yaxsimuka minan naasi incha allahu rabbi, bu ci nekk limu kun di 70 yoon sëñ bi nga jëfandikoo ko. Bu fekkee it mën nga ko sarax bi juróom-ñeenti doomi guro, waaye nu mu mel baax na, koo ko joxit baax na incha allahu rabbi. Dana waral say mbir dana gën a ubbeeku te yi nga xam ne moom ngay séentu jamono ji dana gën a gaaw. Ba tey wàllum xat-xat yi ak xalaat yi mu ci mën di doon rek incha allahu rabbi sarax bi dana la ci dimbali ci yu baax ci côté yu baree bari incha allah. Kon 88 628 19 05 ngir ngeen def ni mbokk yooyu, 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen di jaar ci 88 628 81 08. Bu la neexee ñu jël la ci suuf incha allahu rabbi, bu la neexee ñu ànd ak yow ci kaw, baaxee la ci la yitteel, baaxee la ay secret yu am am solo ci sa wàllu dundin incha allahu rabbi. 88 628 19 05. Ba tey nga mën a jaar ci 88 628 81 08 incha allahu rabbi ci kattanu borom bi subhaanahu wa taala, ngir nga ànd ak ñun ci biir jotaay bi ñu baaxee la ci la yitteel ci wàllum kaaraange, ubbeeku, bayre ba ci muslaay, lu mu ci mën di doon rek am na fi. Yow mi nga xam ne it yaa bëgg luy gën a doxal sam njaay, moo xam bitik nga yor, moo xam loo mën a yor, te bëgg saa su nekk rek doomu aadama yi di la wuy si, Mën nga jaar foofu incha allahu rabbi, ma baaxale ci secret yu ama am solo. Ba tey yow mi nga xam ne yaa bëgg li nga xam ne mooy wàllum kaaraange ci fa nga nekk ba sàcc du la yàpp ak yum ci man di doon, mën nga jaar foofu ma baaxale ci lu ama am solo. Ba tey yow mi nga xam ne yaa bëgg a xool say mbir, mën nga jaar foofu nga wax ma say at, ma génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu ama am solo ci sa jëmm. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey ngeen mën a jaar ci 88 628 81 08. Bu la neexee ñu jël la ci suuf incha allahu rabbi, ànd ak yow baaxelal la la yitteel. Yow bi bëgg a xool it mën nga jaar foofu, ma jël la ci suuf wala ma jël la ci kaw, xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxale ay ñaan. Kon mën ngeen def ni mbokk yooyu incha allahu rabbi, jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey ngeen mën a jaar ci 88 628 81 08 incha allahu rabbi, ngir mën a tabbi ci biir jataay bi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
وقدرة من لدن من قبلها عدم ورحمة وسعادة للمسلمين ورحمة بعدها في العدل منزلة هداية ونبوة ولا ورفعة طاعة المولى شفاعته فيها التمام لذا ترتيب وحكم وقاطع أبحرا يا أنها سبق الجميع من نظرة والحب والرحم ورفعة ثم إكرام ومعرفة شفاعة وهدى جود ومن حكم.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر في القدم.
ورفعة ثم إكرام ومعرفة شفاعة وهدى جود ومن حكم. لله نور يكون الله مودعه أبا الورى طاهرا بطاهر الشيم. وكان لطيف وصي الأصل منتقلا من خيرة الكرم للخيرة الكرم. حتى انتهى بالشموس النور محتقرا لقادة العرب رمش وغير شيء فما ذاته منفردا هواه خاتما غير مزدحم.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر في القدم.
ممدنا بوجود البدر ذي القدم.
ممدنا بوجود البدر ذي القدم.
ممدنا بوجود البدر ذي القدم.
Kon mën ngeen a jaar foofu ngir ànd ak ñun def ni mbokk yooyu ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ba tey ngeen mën a jaar ci 88 628 81 08.
Ngir ñu xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan, incha allahu rabbi. Noonu lay demee saa su nekk. 88 628 19 05. Ba tey ngeen mën a jaar ci 88 628 81 08, ñu xoolal la say mbir, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu ama am solo, incha allahu rabbi. Bu fekkee ni ki bëgg a xool la mën na jaar foofu. Ba tey it ki bëgg lu ko yitteel la, lu mu ci mën di doon, mën na jaar foofu, incha allahu rabbi. Bu la neexee ñu jël la ci suuf, incha allah, xoolal la say mbir, waaye génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu am am solo ci sa wàllu dundin. Kon maa ngi woon ci ki nga xam ne moo bëgg a dindi gaafuk jigéen. Kooku da ngay wut, da ngay bind inna batsa rabbika la sadidun, nga bind ko limu 313. Waaye boo paree da ngay bind wallahu yasimuka minan naasi 313, bindaat salaamun xawlan min rabbi rahimin 313. Bu ci nekk 313 nga koy bind. Soo paree, incha allahu rabbi, nga boole ko këriñ, nga bàyyi bu guddi nga di ko sangoo. Waaye kooku benn yoon rek lañ koy sangoo nag, incha allahu rabbi. Yow mi nga xam ne yaa ragal gaafuk jigéen, mën nga jaar foofu ngir mucc ci lu mel noonu, incha allahu rabbi. Kon mën ngeen a jël loolu nga xam kayfiyaat boobu nga xam ne bu ama am solo la ci ñi nga xam ne ñoo yittewoo lu mel noonu. Incha allahu rabbi, mën nañuy jaar foofu ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, ngir suñ borom subhaanahu wa taala man leen dimbali ci loolu nga xam ne moom la ñu ragal. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 ngir nga àddu ci jotaay bi. Bu la neexee mën nga jaar ci 88 628 81 08 ngir def ni mbokk yooyu, ñu xoolal la say mbir, nga joxe at yi, génne la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu am am solo ci sa wàllu wér-gu-yaram ak sa wàllum ubbeeku, incha allah. Yow mi nga xam ne danga am lu la yitteel, lu mu ci mën di doon, kaaraange, ubbeeku, lu mu ci mën a doon, incha allah, bayre wala mbooloo, mën nga jaar foofu ngir ànd ak man, ma baaxee la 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 yitteel ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. 88 628 19 05 lay doon, ma baaxee la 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 yitteel, incha allah. Yow mi bëgg a xool say mbir, mën nga jaar foofu ñu xoolal la say mbir, génneel la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan yu am am solo. Ba tey 88 628 81 08 moom it yoon la bu am solo boo xam ne ko ci jaar di nga ànd ak ñun ci biir jotaay bi, incha allahu rabbi. Ma xoolal la say mbir, waaye génneel la say sarax ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, waaye baax la secret yi nga xam ne yu am solo lay doon ci sa wàllu dundin, sa wàllu wér-gu-yaram, nga jëfandikoo ko sa bopp ubbeeku, nga mën a ne ci jàmm. Ba tey yow mi nga xam ne yaa am lu la yitteel, côté bu mën a doon, mën nga dugg. Bu la neexee ñu jël la ci suuf, la nga la yitteel nga wax ko, incha allah, ñu jox la ci ay saafara yoo xam ne dañ la koy baaxee def ko addiya. Kon kuy mel noonu, ku mu yitteel, mën nga def en direct, nga dugg wax la yitteel ci kàttanu borom subhaanahu wa taala, ñu baaxee la ci lu am am solo ci kàttanu borom. Bala ñoo tàggoo rek, ñu am ñu àndaat quelques auditeurs, incha allahu rabbi, doog a yeeweeku, incha allah. Yow mi nga xam ne it yow la wàllum rab sonal, nee naa la ba tey mën nga jël xuluhiya, incha allah. Lim bu am moom it secret bu am am solo la ci wàllu mel noonu. Waaye ay ba bind, da ngay bind suratul naasi, incha allahu rabbi. Ba pare nga boole ko xasu daxaar, di ko sangoo 9 fan te bañ ko sangoo bisu àjjuma, incha allahu rabbi. Moom it lu am solo la ci ki nga xam ne wàllum faru rab wala coro rab da koy yàqal, da ko sonal, di ko defloo yu bare bare bare, incha allahu rabbi. Lu mu ci mën di doon rek, saafaraam am na te mën ngeen a jaar foofu, incha allahu rabbi. Yow mi nga xam ne it ba tey mën nga doxal faatiha ci wàllum ubbeeku, nga jël 70 yi nga def ko, tàmbali ko bisub dimanche, altine nga def 60, bis bu ne nga wàññi 10 ba àgg ci samedi bi, incha allah. Moom it lim bu am solo la ci ki bëgg wàllum ubbeeku. Mën nga jaar foofu, incha allahu rabbi, ngir suñ borom mën la dimbali, ubbi la ci côté boobu, incha allah. Kon bala ñoo tàggoo rek, ñu jëlaat ay quelque ci 88 628 19 05. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi, ñu baaxee la la yitteel, baaxee la ay ñaan, waaye it baaxee la ay sarax yu am am solo yoo xam ne boo ko jëfandikoo sa bopp ubbeeku, nga mën a nekk ci jàmm. Kon jamono bu nekk seen émission Yóbbalu Suba noonu rek lay ànd ak yéen, di leen xool seen mbir, waaye it di leen baaxee ay secret yu am am solo yoo xam ne mbokk yi dañ koy yittewoo, waaye di ko sàkku saa su nekk, bëgg ku leen ci jàppale ci seen wàllum wér-gu-yaram ak lu mu mën a doon, ak ñi yootu mbir mu të sotti, moo xam kii lijjanti kayit la wala kii jàpp aw yoon la, saa bu ko jàppee mu ami gàllankoor. Lu mu ci mën di doon rek, bu la neexee mën nga ànd ak ñun en direct, ñu baax la ci am am solo. Saa su nekk noonu rek dañuy ànd ak yéen ngir dimbale askan wi, waaye jàppale leen ci seen wàllu dundin. Kon incha allahu rabbi, yu mel noonu ku mu gaar rek, ku mu yitteel, mën nga jaar foofu. 88 628 19 05 lay doon saa su ne, 88 628 19 05. Ba tey mën nga jaar ci 88 628 81 08, incha allahu rabbi, ñu xoolal la say mbir, génneel la say sarax, waaye baaxee la ay ñaan. Mbokk yi ci bari nee naa la saraxub ray rek mu téye seeni mbir, ñii sarax boo xam ne waruñoo rey, buñ ko génne woon rek seeni mbir mën a ubbeeku, ñu ne ci jàmm.
Waaye ñenn ñi bu ñu rayoon rek génn seeni sarax, seeni mbir yu bari mën a ubbeeku, ñu ne ci jàmm. Ba ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum feebar yu bari, moo xam ñi rab di sonal la wala liggéey wala lu mu ci mën di doon rek, lu ci nekk am na sarax boo xam ne moom ngay génn ngir tàggoog loolu le. Waaye it am na ñaan yoo xam ne boo ca jaaree, incha allahu rabbi, suñu borom dana la saafaraal loolu. Ba tey yow mi bëgg tëju lu yàgg te bëgg ubbeeku la, bu la neexee mën nga ànd ak ñun jotaay bi, ñu baaxee la ci ay secret yu am solo, incha allahu rabbi. Li nga xam ne dañ ko liggéey te mu bëgg ci ay saafara, bu ko neexee mën na jaar foofu ànd ak ñun ci jotaay bi ci 88 628 19 05 lay doon saa su nekk. Ba tey ngeen mën di jaar ci 88 628 81 08, moom it incha allahu rabbi yoon la woo xam ne ku ci jaar di nga tàbbi ci biir jotaay bi. Bu la neexee it mën la jël ci suuf, bu la neexee ñu jël la ci kaw. Kon bala ñoo tàggoo rek, incha allahu rabbi, bu mbokk yëgluwaatee rek ñu ànd ak moom ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, incha allah.
فقدرة من لدن من قبلها علم ورحمة وسعادة للمستلم، كرامة بعدها في العدل منزلة، هداية ونبوة فلا ورفعة طاعة المولى شفاعته فيها التمام لذا ترتيب وحكم، وقاطع أبحرا يا أنها سبق الجميع من نظرة والحب والرحم، ورفعة ثم إكرام ومعرفة شفاعة وهدى جود ومن حكم.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم، ممدنا بوجود البدر في القدم.
ورفعة ثم إكرام ومعرفة شفاعة وهدى جود ومن حكم. لله نور يكون الله مودعه أبا الورى طاهرا في طاهر الشيم، وكان في وصي الأصل منتقلا من خيرة الكرم، من خيرة الكرم. حتى انتهى بالشموس النور محتقرا لقادة العرب رمجلة، وغير شيء فما ذاته منفردا هواه خاتما غير مزدحم.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم، ممدنا بوجود البدر في القدم.
ممدنا بوجود البدر ذي القدم.
ممدنا بوجود البدر في القدم.
ممدنا بوجود البدر ذي القدم.
Kon mu mel ni àgg nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, joxante dig daje ba suba incha allahu rabbi ci waxtu wi. Kon ñi ñu soxla mën nañu jaar ci 78 693 21 47, 78 593 21 47, incha allahu rabbi. Xàll la woo xam ne ku ci jaar di nga mën a déggante ak ñun ci kàttanu borom subhaanahu wa taala. 78 593 21 47 mooy numéro bi, incha allah. Kon ñu joxante dig daje ba suba incha allah. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.